Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Maase leen ci dégloo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maase leen ci dégloo waay.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi,
Ak leen suuf te dégloo. Ak leen suuf te dégloo.
Ñu ngi leen di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Diop moom Serigne Makhtar, nekk itam ab xalifaam, moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, di njabootu Serigne Makhtar ak bokki taalibe yi. Di jiital ci ay kàddoom di siyaare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, may ko kàttan ba li mu yéene ci yoon wi lépp sunu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak moom. Di ñaanal itam bu baax jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha, Sëriñ Ahmadul Mbakke, ñaan suñu borom may ko ak wér ak kàttan, moom itam ba li mu yéene ci njaboot gi lépp suñu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee. Di siyaare bu baax jëwriñ yi Daarul Xudoos, Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Mbakke Madina, di ko siyaare, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak wér ak kàttan ba moom itam li mu yéene lépp suñu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal Sëriñ Abdourahman, di ko siyaare bu baax, nekk xalifa Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ñaan suñu borom mu may ko wér ak kàttan ba li mu yéene lépp suñu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee. Di nuyu bu baax ak a siyaare nag Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, te ñu di ko wax Serigne Moustapha Naydé. Di nuyu Serigne Moustapha, di ko siyaare moom Serigne Mohamed Mbacké, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal li mu bëgg lépp suñu borom mi nga xam ne lu am rek moo ko def, Yàlla mu may ko ni mu ko bëggee lépp ci coobareem, mu defe ko ni mu ko bëggee lépp te ànd ko ak moom. Di ñëw rek di dellusiwaat ci njaboot gi nga xam ne Sëriñ Maxtaar moo leen njaboote ci turu Sëriñ Seex, mi ngi leen di ndokkeel, di nuyu soxna Say ak ñi mu àndal, soxna Ndey ak soxna Fati ak ñi mu àndal ñoom ñëpp, di nuyu ak soxna Cuba, di nuyu Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moom lañ doxale suñu diggante ak yéen ci fédération bi nga xam ne moom la ñooy liggéeyal Sëriñ Maxtaar, te ni ko ñu jëkk a jëlee ay kàddu waxe ko noonu, ñu ànd ko Sëriñ Cheikh joxe ci ndigal, ànd ko ak nun ak Sëriñ Daam ak Sëriñ Axma ak Sëriñ Basiru ak njabootu Sëriñ Maxtaar gépp. Di leen ndokkeel, di leen ndokkeel, ndax li ngeen nekk xam nan lu mu doon, xam nan lu mu doon, ndax ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon nag lu ñu ci def rek xam nan ko. Kon nag Sëriñ Cheikh nee na mi ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci jaajëfal. Gis nañ liggéey bi lu mu naw la itam, ndax li ko gën a ñor rek mooy bennoo gi. Bennoo gi rek moo ko gën a ñor, ndax bennoo gi bu xasee ba am ci la lépp yi amee. Loolu nag kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di ñaan suñu borom nangu liggéey bi, Yàlla barke bi nga xam ne moom lañ ko defal, barke sëriñam ba. Di leen leeral lu gàtt rek ci ni ko ñu njëkk a jël kàddu waxe, sëriñ Cheikh wax na ko, Baye di wax na ko sànq, ci kër gi nga xam ne moom la nekk te sëriñ Maxtaar nekkoon ci bopp bi, ànd ci ak nun, nu doon gis aw doxinam. Loola nag du ñu ci sori, ndax sëriñ Maxtaar du ñu fi bu ñu ci nekkee di wax lu bari, lu mu bari bari rek saa bàyyi baax moom jotu yàgg. Waaye daal lu ci mën a xew, sëriñ Maxtaar leen xam ci moom ngeen xam ci moom.
Dëgg la de.
Sëriñ Maxtaar itam dafay nekkoon, nekk fi ak i nawleem, ñu bokk yaakaar kenn, ñu bokk yaakaar kenn. Suñ borom mi maye dem ba ñim fi bokkal nekk, suñ borom mi maye may ko ab cër boo xam ne si kenn nattablu noonu ñim fi bokkaloon nekk, kenn ku ci yàpp sëriñ Maxtaaram.
Wallahi.
Loola nag la ko ko mayoon dara jógu fi, loola rek fi nekk.
Alhamdulillah.
La ko mayoon mooy suñ borom moo ko mayoon ci sabab lu mu jaarale ko ci.
Jëwriñam, sëriñam Cheikh Mouhamadou Moustapha, ba ci fi mu wàccee liggéey, ku fi mas a nekk rek, lu sa digganteeg moom lu ca war, lam ca man lépp def na ko ci, lam ci mën yéene na ko te du ko boolee ci wax. Loola nag moo ko mooy li mu nekkoon. Moo taxoon ku mu bokkaloon kër gi, ku mu bokkaloon kër gi dem nga ba xam ba xam ba xam ba xam sëñ Matar, moom ba xam sëñ Matar, doonte lee séqoog moom dara itam, bu ñu laa kee Matar Diop Cumpa da nga ko xam.
Da nga ko xam.
Loola nag tëdd di nelaw rek mayu ko.
Déedéet.
Tëdd di nelaw mayu ko woon.
Déedéet.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Te moom ci boppam daana wax ne am ci konte kuy ab sàcc mujj ko mujje mu réer.
Oh, la ilaha.
Te nun ñoo ko mujje, nun ñoo ko fi mujje. Ginnaawam bi fi Serigne Moustapha nekkee, li mënoon lépp mi ngi ko doon def, di ko soññee waxtu nekk, guddeeg bëccëg. Ku ne xam na ne sëñ Moustapha mos ta nelaw, mos ta toog fenn. Fu mu nekk benn xalaat la amoon, mooy fi sëñ Matar nekkoon mu nekk fi.
Dëgg la, dëgg la.
Ànd ci ak njaboot. Bi mu nu wanee ginnaaw, Serigne Amdi mi nga xam ne moo wóotu Serigne Moustapha nekk ca loola. Bàyyi na ko, bañ na ko ba sax dëkk bi dafay jóge woon dem Daaru Xudoos Ngir loola lépp ngir bëgg a matal la rek.
Complet. Wallahi.
Bëgg a matal.
Wallahi, wallahi.
Ba suñu borom ñëw ak coobare. Serigne Cheikh mii toog nii, yal na ko suñu borom yàggal ci suñu kanam. Waaye bi mu fi toogee léegi, lenn loo xam ne soxlaal na ko boppam amul, lu dul lu jëm ci njabootu Serigne Makhtar ak ndigal, loolu rek la am. Te du benn yoon boo xam ne si dana ma wax ne ma waxal nit ñi ne nañ ma defal nangam, musuma koo dégg, musuma koo dégg ci ñim fi wuutu, waaye musuma koo dégg ci moom itam.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax.
Góor.
Waaye itam nag ñu xam ne kër gu ngeen fi mën a gis ak gu mën a doon, la fa nekk taalibe yi ñoo ko fi indi.
Waaw, bu baax.
Ginnaaw bi ñu leen sante ba noppi, kàddu yooyu doon koy waxaat nag ci lii nga xam ne moom la seen jëwriñ yi wax sànq. Na ngeen góorgóorlu bu baax, na ngeen góorgóorlu bu baax te fas jom te fas yéenee liggéeyal sëriñ bi te jaarale ko ci sëriñ Maxtaar mi seen wasila. Ku ko fi nekkal, lépp lu mu leen digal ngeen def, ndax du leen digal mukk loo xam ne si dana wuuteeg li nga xam ne ñoom la sëriñ Maxtaar toppoon, te mooy kilifa yi fi nekk ba léegi. Te yaakaaruma ne kenn dana ci fas yéenee liggéeyal sëriñ Maxtaar dara def ko ci xolam loola di am gàllankoor, ndax séq ko woon ak ñi fi nekkandoo.
Wallahi.
Te nit du wàcc, Yàlla di des.
Déedéet.
Kon nag nan bokk góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf jëfati Serigne Cheikh, jërëjëfati, jërëjëfati yow yaa ñi nga àndal ñëpp. Su may tuddee tur yi day xaw ki, waaye jërëjëf jëfati. Serigne bi nee na jërëjëf jëfati yéen ñëpp. Suñ borom bi nga xam ne mooy maye nag, Yàlla mu boole nu may nu kattan.
Amiin, amiin.
Ba liñ yéene lépp ñu defe ko ni ñu ko bëggee, te suñ borom musal na ci lépp dee si muslu ban dara ci gàllankoor nu bañ ko am ba mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax léegi fii moom liggéey rek fi nekk, liggéey rek fi jëriñe. Kon nag Yàlla bu nam genn gàllankoor, lépp luy dox suñu digganteeg liggéeyal sëriñ bi ba mën a liggéey, mën a jaamu Yàlla, mën a liggéeyal sëriñ bi, loolu lu mu mën doon, suñu borom mi nga xam ne si lu mu dox su digganteeg loola nga mucc, Yàlla mu dox suñu digganteeg loola musul lu ci lépp dee si muslu. Ñu doolee góorgóorlu bu baax nag. Li ma ci tegaat ci kàddoom rek moom moo di bis bii ñu jublu di ñetti fanu baraxlu. Ñetti fanu baraxlu moom, ku xam Serigne Matar xam fi mu ko eggoon, muy bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha wàcce woon. Man ba ma xàmmee rek laa tàmbalee ci Serigne Matar di màggal ñetti fanu baraxlu. 67 68 jóge naa Ngonju Rañaan, booba damaa joxe woon sëñ Mor Ab ñaan la ma joxoon, ma jóge fa ñëw ñetti fani baraxlu Daaru Xudoos. Ba ma ñëwee Serigne Cheikh mi laa fekk, sëñ Axma Mbàkke moom la Serigne Cheikh yobaloon. Kon Ba Matar yàgg naa woote ñetti fanu baraxlu, musta am lenn itam lu xam ne si du benn lu ma jéem a woote wala lenn musta màggalu sëñ Madun sax bi ñu koy defal bu ñaan sëñam di la ko waxoon, waaye moom benn bis bi rek la am, muy bisu sëñ Modou Moussa.
Wallahi.
Kon nag ci turu sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk muy sëriñ Cheikh, ñu ngi leen koy fàttaliwaat, lépp lu ca waay daan def na fas yéene def lu raw loola.
Waaw.
Wax naa sëriñ Cheikh léegi nii na ko nañ ko tàmbalee waajal, fas nañ yéene bu dimanche bu soobee Serigne Touba. Wax naa ko, nee naa ko jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi te bokk ci fédération bi, nañ leen woo ñu ñëw ci këru Daaru Xudoos gii ci Touba ci Serigne Cheikh, def fa àppalu màggalu ñetti fan baraxlu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom Yàlla nangul liggéey bi, Yàlla nañ ko bokk fekk ni ngeen si déwén. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aaday murit joxe addiya, nan bàyyi xel addiya, ndax lii moo jëkkoon a wax ci ko baax ak ñam àndaloon ak sëriñ bi bi mu ñëwee ak ñi mu jëkk àndal.
Addiya lañ jiitaloon. Addiya nag kon mel na dara jiitu ko ci infaq, ndax lépp lépp moom la war, te lépp am na yéeneem, am na pastéefam, lépp am na yitteem. Kon ginnaaw lépp moom la war, nañu jiitale addiya. Ah, lu ca waay mën nga xam ne Sëñ Tuubaa teew mu teg ko ci loxoom. Nan bàyyi xel loolu, bàyyi xel di joxe addiya. Ku mun waxtu wu ne itam, at mu jot wares na koo mën. Yéen a ngi ci woon sax, waaye ngeen xam ne nag loolu mooy doxinu yoon wi, ngeen gën koo xam. Yéen a ngi ci woon sax, waaye ngeen xam ne nag loolu mooy doxinu yoon wi, ngeen gën koo xam.